Boo seetloo ci àdduna lii doxal dundu doomu aadama lépp, suñu borom da ko lëkkale ak bu bëgg. Li ma bëgg, fi ma bëgg a ñëw rek, xëy na dana leer ci kanam, mooy maanaam nit ki li muy def fii ak bëgg ko, du ca mën a dox doxin wu dox bu wér. Waaw, lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp, bu ko bëgg lalee duñ ca dox sax suñu sago. Waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca, duñ ca mën a jariñu daanaka, ndax dañu cee poussé te duñuy neex. Kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si, suñu borom lépp li fi am lii doxal dund doomu aadama, nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy, suñu borom da ko lëkkale ak bëgg. Fi mu ne sëy masalan, sëy ab coonab kese la, ku ne xam ne sëy dara neexu ci. Te même diggante góor ak jigéen sax, jote boobu ku ne xam ne lu doy war la, loo xam ne bu du woon ak bëgg gi ci ne kenn du ci dugg. Waaye Yàlla ci def ak bëgg, moo tax nit ñi di am kër, di am njaboot, di ci sonn. Waaye coono bi ci ne bu ëntoon bu bëgg, kenn du ci dugg. Loolu xam na ko. Ba tey doomu aadama fi ne tey bu juddoo, ndeyam toppatoo gi mu koy toppatoo, loolu coono la yoo xam ni xale bu ndaw boo xam ni ab liir la, mënul dara, nga di ko def lépp. Léeg-léeg mu tuur ndox ci sa kaw yére, wala mu tëdd ba guddi mu bëgg a dem wanag, def ko ci sa kaw lal bi, nga jóg di defar. Loolu coono la boo xam ne bu du woon ak ndey ji bëgg gi mu bëgg xale bi, du ko ci fekk. Kon ngir Yàlla sàmm la, yow daa def ak bëgg ci sa ndey, nga xam daa fexe ba sa yaay bëgg la. Moo tax sa yaay nangu laa sonn ci yow. Tey imaginer bu fekkoon tey yaay ji bëggu la, da la fi bàyyi, da ngay faatu.